Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Abdoulahi, laaj nga lu am solo. Diggante boo xam ni diggante bu doy waar la, di Seydina Isa Ibnu Mariama alayhi salaatu wa salaam ak sunu jàmbaar ji di Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Mouhamadou Abdoulahi waxoon na ni yoonu murit dañ jàpp ni yoonu baatin la, baatin alalu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala la. Mu waxaat ni yoonu murit nekkoon na yoonam lu jiitu sa Borom di sàkk àdduna. Waaye mu wax ni yoonu murit mbooleem anbiya yi yëpp, muy yonent yi nga xam si xam ni seenub lim 100,000 la ak 20,004. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin nee na ñooñu ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Ginnaaw nag anbiya yi kon dugg si nañu, kon jàppal ni ñëpp a ngi si biir. Waaw, mu jeexal ni yoonu murit mooy yoonu Mahdi yu te li annal Mahdi huwa Muhammadu Rasulullahi. Si téeram bu tedd ba di Fulkul Mashxuun la wax ni alamanilaahu yarji'u Isa fi batni, sama borom xamal na ma dellu si Isa Ibnu Mariama ci sama biir. Mais sama borom moo ko xamal.
Macha Allah.
Mu waxaat tamit ni la alamani Allahu ana Isa Ibnu Mariama lahu zulmu nafsihi inda rabbihi. Sama borom subhanahu wa taala xamal na ma ni Isa Ibnu Mariama tooñ na boppam si Yàlla. Biñ ko laajee lan mooy bàkkaaru Isa, mu ne mooy diiña nasaraan bi. Alxuraan waxoon na ni laqad kafara lazina xaalu inna Allaha huwa almasiixu Ibnu Mariama. Kon bàkkaar boobu nga xam ni toppoon na ko si yoon wu njëkk, te ba mu koy topp boo fekk na ak dundam di waaj a jeex. Te lu gën a xóot loolu, Mouhamadou Abdoulahi Yaqin na bàkkaar bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi. Ñu ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu siyaaree Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Amdi Modou Menda Fall, xalifa général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di siyaar suñu sang bi, suñu lépp, muy soxna Saybatu Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi Yaqin. Di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñu kanam. Tey nag seen émission xam-xamle Mouhamadou Abdoulahi Yaqin, ñu fas yéene waxtaane ponk bu am solo te Sénégal gi yëpp di ko laaj, te ñu bëgg si feggool koo xam ne mooy suñu jëwriñ, di suñu kilifa, di suñu lépp si kër gi, muy Serigne Mor Ba. Kon Serigne Mor Ba, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, ama baxdu, seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu fii si Yakhine TV, waaye di jiital nag ku tedd ki, jàmbaaru lislaam ji, di Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, mi toog tey si jotaayu Cheikhul Khadim. Yàlla na sama borom dolli ko dëgëral te bàyyi ko sunu kanam bu baax. Noonu la ñuy siyaaree Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam tey moo toog si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it sama borom dëgëral ko te bàyyi ko sunu kanam. Waaye di siyaar bu baax nag sunu jàmbaar ju tedd ji, di sunu lépp àdduna ak alaxira, soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Seydil Alamina Turan. Yàlla na sama borom fekk fanam bu baax, dolli tawféexam, dolli ndimbalam ak yërmandeem Ba mboolem naal yi yëpp nga xam ne lii si la bokk ngir xam le waajuram wu tedd ba ak lam sa bëgg lépp, sa borom defal ko ko su kawe njortam si barke Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Waaw, di siyaar ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, di mbokk jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp.
Ñu ngi siyaaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Ah, macha Allah, sëñ bi, si présentation bi nga def ak nuyoo bi nga def mbokk taalibe yi. Tey nag ñu bëgg a waxtaane benn ponk boo xam ni muy si Isa ibnu Mariama digganteeg Mouhamadou Abdoulaye Yakhine. Tey nag si tënk ak misaal, noo ko mën a xaymaa pour ñu mën a bëgg a leerlu si diggante boobu? Bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Abdoulahi, laaj nga lu am solo. Diggante boo xam ni diggante bu doy waar la, di Seydina Isa ibnu Mariama alayhi salaatu wa salaam ak sunu jàmbaar ji di Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Muhammadu Abdullahi waxoon na ni yoonu murit dañ jàpp ni yoonu baatin la, baatin alalu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala la. Mu waxaat ni yoonu murit nekkoon na yoonam lu jiitu sa Borom di sàkk àdduna. Waaye mu wax ni yoonu murit mbooleem anbiya yi yëpp, muy yonent yi nga xam si xam ni seenub lim 100,000 la ak 20,004. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqi nee na ñooñu ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Ginnaaw nag anbiya yi kon dugg si nañu, kon jàppal ni ñëpp a ngi si biir. Waaw, mu jeexal ni yoonu murit mooy yoonu Mahdi yu te li annal Mahdi huwa Muhammadu Rasulullahi. Si téeram bu tedd ba di Fulkul Mashxuun la wax ni alamanilaahu yarji'u Isa fi batni, sama borom xamal na ma dellu si Isa ibnu Mariama ci sama biir. Mais sama borom moo ko xamal. Mu waxaat tamit ni la alamani Allahu ana Isa ibnu Mariama lahu zulmu nafsihi inda rabbihi. Sama borom subhanahu wa taala xamal na ma ni Isa ibnu Mariama tooñ na boppam si Yàlla. Biñ ko laajee lan mooy bàkkaaru Isa, mu ne mooy diiña nasaraan bi. Alxuraan waxoon na ni laqad kafara lazina xaalu inna Allaha huwa almasiixu ibnu Mariama. Kon bàkkaar boobu nga xam ni toppoon na ko si yoon wu njëkk, te ba mu koy topp boo fekk na ak dundam di waaj a jeex. Te lu gën a xóot loolu, Muhammadu Abdullahi Yaqi ne na bàkkaar bi toppewu ko àdduna, nee na ma ngi ko toppee sa banu aadama ba. Ndax nee na aadama, Muhammadu Abdullahi Yaqi nee na aadama di Seydina Adama sunu maam alayhi salaatu wasalaam, si ñett la ko sama borom bind, muy ban di suuf ak leer ak bakkaaru Iblis. Bi nga xamee ni nee na sama borom sàkk na ko, tam xam la ni bi ñu sàkk Adama muy Adama gu njëkk, ndax nee na Adama ji nga xam ne ci lañ bàyyi ko am na juróom-ñaari maam. Waaye Muhammadu Abdullahi al Yaqi nee na Adama gu njëkk bi ko sama borom di sàkk, maa nga fa ma nekk yor sama ñaari bët di xool, ñaari kuréelu malaayka ñoo ma séq, ñi naan huwa huwa huwa, ñi naan bihi bihi bihi. Wax na ni si 3000 at si la sama borom sàkk jëmm ji, nga xam ni amagul ruu. Ba mu noppee tëral nañ ko digg àjjana, tëdd na fa 3000 at te ruuga dikkagul. Ne loolu lépp maa ngi fa ma nekk yor sama ñaari bët di xool. Biñ ko solee ruu gi tamit dund na àjjana 3000 at mu doog a def bàkkaaram ba. Ne loolu lépp maa nga fa ma nekk janoog programme boobu yépp. Mu ni bi ñu sàkkee aadama nag te defaguñ si ruu gi, nee na si la sama borom jël Isa ibnu Mariama dugal ko si biir ban bi.
Bi muy génn, nee na si la génnaale bàkkaar bi. Mu ne kon bàkkaar bi, nee na ma ngi ko toppee sa banu aadama ba. Mu ne kon dina dikkaat, faaw dina dikkaat daaru dunya, ndax sama borom dani amul benn yonent wala benn mursal boo xam di nga ñëw bis pénc di taq, di indaale bàkkaar.
Dëgg la.
Te ginnaaw bi ko lii di dal, booba dundam mat na, te sama borom nee na benn yonent du ñëw di indaale bàkkaar, kon ak dellu seem dafay nekk loo xam ni faaw du mën a ñàkk. Borom barab bi nag nee na sa borom xamal na ma ni dellusi na sama biir, mu Isa ibnu Maryama. Mu wax ni bàkkaaram bi maa koy fóotal ba mu set, ndax bàkkaaru yonent nee na kenn mënu koo fóot ku dul Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala wa sallam, di jëmmam ci. Nee na dama koy fóotloo, na damay fóotee bàkkaar bi mooy dama koy liggéeyloo. Waaw, wa huwa kaana fi xidmati Muhammadu Rasulullahi. Kon su dellusiwaatee day ñëw liggéeyal Muhammadu Rasulullahi. Waaye la sa am solo mooy nee na duñ fekkente si kaw suuf. Borom barab bi nee na duñ fekkente, su ma ñëwee ba dem si lañ koy séentu, moom Isa ibnu Maryama alayhi salaatu wasalaam. Kon lii lépp ku tedd ki leeral na ko ak yeneen ñu gën a xóot yooyu, ndax lii rek pàcc bu njëkk la si diggante ñaar ñu màgg ñooñu nga xam ni mooy kilifaam si sayr ak baatin, moom Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, ndax dañu inni nabiyun rasulun min rabbikum, nekk naa ab yonent, nekk naa ku ñu yónni bàyyi ko seen borom. Wa in lam taxrifuuni, bu fekkee xamu leen ma, inni Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, inni xaatimu nabiina fi dunya, waaye ki nga xam ne may tëj mboolem li mu yonent yi yëpp, maa koy tëj fii si àdduna. Waaye fan la ko tëjee nag? Si biir Cheikhul Khadim, Abdul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon foofu la tënkee, fa la xatmoo mboolem anbiya yi yëpp. Waaye nag wa imaamul mursalina fi laaxirati, ëllëg bis penc nee na képp ku ñu mës a yónni may doon sa njiit. Am fu mu waxaan ni wa huwa imaamuhum turan ila rabbihim, mboolem anbiya yi ak mursal yi yëpp nee na may doon seen njiit jëm si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nee na bakkaar bi nga xam ni sa borom toppoon na ko Isa ibnu Mariama, man la sa borom jox daraja ngir ma mën ko ko fóotal ba mu set wicc. Waaye nag si liggéey ba may liggéeyloo si laay fóotee bakkaar bi. Waaye ginnaaw bi nga xamee nag ñëw naa ba dem. Te li si gën a doy waar, bi nga xamee ni ku tedd ki ñëw na ba dem, ba doomam ji tedd ji taxaw di soxna Saybata Aydara, yal na sama borom doole ko dëgëral. Am na ay jeexit si Isa ibnu Mariama yoo xam ni feeñ na ko, muy jëmm joo xam ni dafa bàyyi ko woon Gambi, ñu di ko wax Fanka Issa Mané. Fanka Issa Mané bi nga xamee ni ñëw na Sénégal, dafa ñëw ci soxna Saybata Aydara ni ko sa baay mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye sama jëmm ji mooy Isa ibnu Mariama, sama borom moo ma yebal si yow. Bokk na si firnde yi soxna si xam si moom. Benn bis ànd nañu fii ñuy wax géeju Yaraax. Biñ agsee si géeju Yaraax, soxna si ànd ak kilifa yu bari. Isa, sëñ Issa Mané ni ko mën naa nuur si lu la soob, bu la neexee ay minute, bu la neexee ay waxtu, bu la neexee ay weer. Si loolu lépp bu ko defee, lépp lu la lu waxtu wala soob rek mën naa koo nuur si biir géej gi te duma yor benn jumtuwaay. Mu ànd ak photographe bu mag si Ndakaaru bu ñu doon wax Sala Kassé, moo nekkoon photographe bi, ànd ak sëñ ca Mbax Fay ak yeneen mbokki taalibe. Bi nga xamee ne egsi nañ ci géeju Yaraax, mu summeeku moom sëñ Issa Mané ba daal di taraxlu taraxlu, daal di tarax, daal di suturaal boppam, waaye yor benn yat. Mu laaj soxna Saybata Aydara ni ko ñaata waxtu nga bëgg ma nuur ko ci biir géej gi, te boobu yorul benn jumtuwaay, ngir boobu firndeel ni mooy Isa ibnu Mariama. Loolu la wax soxna Saybata. Soxna si ne ko lépp loo ma wax si Yàlla gëm naa ko. Daane ko 15 minute rek doy na, ndax su fekkee yoroo xarbaaxu sama borom, yoroo jumtuwaayu nasaraan, 15 minute nga am ko si biir du mën a nekk.
Mu daal di tëmb moom Fanka Issa Mané. Bi nga xamee ne tëmb na si biir géej gi daal ni mes. Soxna si mi ngi toog si kaw pont bi ak ñi mu àndal ñëpp di saytu fi mu duggee woon. Bi ñu xoolee montre bi ba mu toll si 15 minute, si leen ni pël daal di tëdd nag jaax, dafa jaaxaan yor bant bi. Waaw, daal ni xabaar baa ngi bàyyi ko biir géej. Yàlla nee na suñu borom subhaanahu wa taala, Muhammadu rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqin nee na, Abdul Xadim Cheikhu Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nee na, nañuy fonk julli juróom, nañuy natt asaka, nañu sax su lu baax, nañu bàyyi fomi mooy Yàlla gi bëri na. Lii la doon wax di ko bamtu. Biñ ne ko tay foto nag si dënn bi, si la jëmmi Sëñ Tuubaa feeñ si dënn bi. Moom Fanka Issa Mané. Biñ ko portalee, jëmmi Sëñ Tuubaa si dënn bi la feeñ. Tey jii soo gisee portrait bi di nga gis jëmmi nataal ko tedd ki fii si wetu ndijoor gi.
Cey.
Kon mu nekk firnde gu mag. Ba bi nga xamee ni wàcc na liggéey, ànd na ak soxna si ñu dem ba Banjul di saytu ay mbiram. Foofu la ñu xamale ni turam dëgg-dëgg mooy Fanka Issa Mané.
Anamu moom fu mu nekk jamono ji wala moom loolu?
Ñu ngi ko denc Gàmbi lañ ko denc. Waaye waa Banjul dañ doon wax ni dana nekk di wax, ñu jàppe woon ko ku nit a dikku. Kon loolu da ko làqutoo woon. Waaye nag bi mu ñëwee Sénégal si soxna si tedd si di soxna Saybata Aydara, si la ko sambara Ñëw fekk ci soxna Saybata fii si Sénégal, si Ndakaaru.
Moom moo jógee Gàmbi ñëw fekk si ko fi.
Waaw, fu nekk ànd na fa ak moom. Waaw, kon mbiru Isa Ibnu Mariama nekk na lu yaatu.
Mais comme si misaal, moom moomu, est-ce que moom jar na ñun ñu jige fii dem gëstu ji maanaam barab ba, wala yow amoo si beneen bi daal?
Daanaka ne wax naa la ñu ne def nañu ak soxna si tolloog semaine.
Waaw.
Di wër di bëgg a xam fan lañ ko denc. Ba lañ fa jot a xam mooy tur wi génn. Ndax soxna si boobu Issa Mané la si xam. Waaye Fanka gi bañ demee foofu si la Gambien ni Fanka Issa Mané mooy turam dëgg-dëgg.
Mooy tëgg.
Danaa nekk nag di wax ay xar baax, ñiy jàpp ni kii daal xelam nekkul ci moom. Fekk loolu da ko làqatoo. Soxna si dem na ba gëstu ni fan lañ ko def. Waaye dañoo wax rek am na si armeel yu nekk si booru tefes gi. Waaye jotuñoo dem ba gis bàmmeel bi. Waaw, nekkoon ku yéeme nag. Ku doyoon waar, koo xam ni bokk na si jeexatu mbër mu mag ma Isa Ibnu Mariama.
Mais ay Ay njabootam ñoo xam ni amul kenn koo leen.
Bàyyiwul njaboot.
Bàyyiwul njaboot.
Waaw, bàyyiwul njaboot. Gis ñu kenn koo xam ne ñu ne kii doomam la wala kii soxnaam la.
Cey.
Loolu lépp kenn gisu ko si. Waaw, bi nga xamee ni daal matal na ab liggéeyam fii, si la tàggu soxna si daal di ñibbi Banjul.
Daal di ñibbi.
Ba mu demee si la sama borom def mu wàcc fa liggéey. Waaw, fekk nag waxoon na soxna Saybata ni ko sama mbir na nga fexe ba mu génn. Waaw, kon lii ñuy waxtaane si moom tamit, loolu tamit si ndigalu soxna Saybata la, ngir wëlëre mu tedd woowu di Fanka Issa Mané, nga xam ne ñëw na indi ay xarbaax yu mag.
Xam naa nag li nga jot a leeral laa, xam naa leer na si nopp nit ñi. Waa ndax fu Muhammad salaay salaam Mahdi fu mu wàccee rek, Isa Ibnu Mariama war na ñëwaat foofu si jamono, ndax boo xoolee jeexitalu àdduna sax, loolu day wane maanaam xar day wane ni àdduna jeexital Isa dina retrouver waat fa mu cosaanoo, muy si leeru Ahmad boobu ñuy wax noonu, fa la cosaanoo. Ndax boo xoolee, est-ce que yéen ñi ngi dox si maanaam ñoo xam ñi ngi si comme di christianisme di dund si ñuy ñëw di adhéré si yoonu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, est-ce que am na ñoo si xam ni xam nga leen?
Am na ñoo xam ni dem nañ ba gindiku. Ndax sama borom nag moo wax ni inna diina indallaahi islaamu. Diine bi nga xam ni moom la sama borom reconnaître, te képp koo xam ne indi nga ko yomal xiyaam di nga mucc, mooy lislaam. Laa diinu siwaa u, amul beneen diine boo xam ne di nga ko indi lu dul sama borom dina la booleeg loolu yóbbu sa safaan ba. Kon lislaam la reconnaître, muy benn diine képp. Jëmm ju tedd ji ñu tëdd di tudd muy Isa Ibnu Mariama mi ngi si lislaam.
Kon jàppal ni mboolem anbiya yi yëpp ak mursal yi, ñoom ñëpp lislaam moo leen taxoon a jóg. Donte tey alxuraan indi na ñeenti téere yoo xam ni bokkul, ndax injiil sa borom mi ngi ko wàcce woon si Isa ibnu Mariama, Zabuur mi ngi ko wàcce woon si Daawuda alayhi salaatu wasalaam, Tawreet mi ngi ko wàcce woon si Seydina Musa alayhi salaatu wasalaam, alxuraan di Furxaan mu wàcce ko si Muhammadu Rasulullahi almahdi Abdullahi al Yaqin si yoonam wu njëkk. Ndax borom barab bi nee na bi sa borom di wàcc alxuraan, laata mu wàcce alxuraan, nee na sama dënn la ko dencoon.
Sama dépôt sacré.
Waaw, si sama dënn la dencoon alxuraan. Waaw, kon jàppal ni anbiya yi yëpp benn mission lañ am, muy lislaam.
Muy lislaam cey.
Waaw, moo tax sama borom ni kon inna diina indallaahi islaamoo bi nga xam ne reconnaître na ko, te ku ko indaale bis penc di nga mucc, mooy lislaam. Waaye beneen diine bu dul lislaam, Yàlla nanguwu ko. Lii kon alxuraan la.
Alxuraan la.
Waaw, kon nag te alxuraan waxi sama borom subhaanahu wa taala la. Waaw, kon ñëpp nag si lañu war a tënku. Waaye nag jàppal ni anbiya yi yëpp seen mbébét tey, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw tëj, dafa ñëw xatmu, waaye benn mission bi la, muy kennal Yàlla suñu borom.
Kon macha Allah, fa tabaarakallaahu, comme niñ ko waxee si ak leeral, xëy na sax dinañ si xuusaat, ndax tey fi ni yam danoo def première partie bi. Pour deuxième partie bi, li waral ñu bëgg leeral ni l'islam moom la sunu borom reconnaître pour ñu xam ni mooy yoon bu njëkk te moom mooy yoon bu mujj. Te dinañ gën a leeral digganteeg Mouhamadou Abdoulahi Yaqin ak Insa ibnu Mariama, te dinañ xuus sax si waajuram bu jigéen muy waaw, incha Allah, soxna Mariama. Incha Allah rabbi dinañ def deuxième partie bi, incha Allah, waxtaan see képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre fii si Yakhine TV. Kon émission bi mi ngi si jeexantal gi, ki nekkoon si xarale gi maanaam muy Modou Faye di suñu lépp, macha Allah, fa tabarakalaaw. Ki nekkoon si présentation muy Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Niang, fekkook sunu lépp muy Serigne Mor Ba. Incha Allah rabbi, xam naa diggante soxna Saybata Haydara ak Serigne Assane Salam, après dinañ si def waxtaan, ndax lépp fenn nga koy amee muy Yakhine TV. Kon dee leen abonné, affaire yi di gën a yaatu. Sa kaddu yu mujj.
Sant ñëpp, di siyaar ñëpp bu baax, ñaan sama borom gën a dolli jàmm si réew mi te sóob ñëpp si siraatal mustaqim, ndax noonu la ko sëriñ bi bëggee, te sama borom def ñuy dëgg-dëgg ay murit wala ay murit sadiq, ni ko Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu daan waxe. Yàlla dolli jàmm si Sénégal ak si mboolem réew yi àdduna bépp, ndax tey jii soo gisee àdduna fépp a ngi tàkk. Waaw, borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin waxoon na ko, nee na dinañ dem ba fépp day tàkk, fu ñu tàkk, fu tàkk ba ñu dem di ko fay, feneen tàkkaat. Mu ni su boobaa nag Sénégal dina am jàmm, waaye di ànd ak jooyu xol. Te réew yooyu di takk nag, lépp la ko waral mooy gàntal giñ gàntal sama woote bi. Alamanilaahu anna kulla man lam yujib daxwati fi haza zamani fa laxul xusraanu.
Macha Allah, macha Allah.
Sama borom xamal na ma ni képp koo xam ne wuy si woo sama woote si ji jamono, nee dina la ñeel ak perte.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Kon émission bi jeex na. Xam naa incha Allah di ko wax saa su ne nañuy fexe di abonné si site bi muy Yakhine TV, YouTube, Facebook, maanaam lépp loo xam ne rek mu ngi si internet bi, incha Allahu rabi dinañ ko fexe mu yaatu. Te bëgg nañ ngeen di partager, di aimer. Jërë ngeen jëf seen émission xam-xam le Mouhamadou Abdoulaye Yakhine. Jërë ngeen jëf.